Man Ibrahima Sakho laa tudd, maa ngi agent municipal la. Maa ngi fi ñëw 93 fii ci armeel yi laa fi ñëw, nekkoon fi ak ñoo xam ne ñii itam samay ñoo fi jiitu woon, mais Yàlla dogal nañu ñoom itam dawlu nañu, nekkatuñu fi. Ñun ñi fi des nag, ñun la fi Yàlla na toog pour ñu lépp fekk ñu fi. Waaw, kon yaakaar naa ne du ñu daw benn responsabilité boo xam ne bi bu tegu ci yoon la. Loo xam ne teguwul ci yoon daal moom duñu ci wax. Lu teguwul ci yoon duñu ci wax, duñu ci bokk. Loo xam ne concerné na armeel yi, njariñ la pour armeel yi, njariñ la pour population bi, ci loolu la ñuy dox, ci la ñuy wax. Lu loolu amuñu ci beneen, amuñu ci soxla.
Macha Allah, am na solo. Mu mel ni rek depuis 93 nga nekk ci sëgu Pikine yi, 28 ans maanaam, pour être beaucoup plus précise. Ay fan yu weesu nag ñu dégg fi loo xamante ne nii ça nous a tous interpellé, te mooy que ni wax ngeen ne sëg yi nekk Pikine ci jëmi boppam dafa commencé fees. Ndax mën nga ñoo wax situation bi naka la demee exactement?
Waaw, mais armeel yi moom mën nañu wax ne mën nañ ko tuddee fees, mën nañ ko tuddee bañ a fees, parce que armeel yi 52 lañ ko créé. Bi ñu ko créé 52 ba léegi, mën naa wax ne armeel yi du armeelu Pikine rek, armeelu fépp la. Dakar ñëpp fii ñëw, Guédiawaye, Parcelles, ñëpp fii ñëw. Armeel la yoo xam ne daal du armeelu Pikine lañ ko tuddee, mais armeelu ñëpp la. Donc kon armeel yooyu mënul bañ a xat, mënul bañ a fees. Loolu moom mënul bañ a mu foog mu am. Te la ca nekk mooy dafa am yoo xam ne yi dafa nekk war a nekk secret la war a doon, secret la war a doon loo xam ne, parce que ñun ñii fi nekk tey, su fekkonte ne lu ñu gis ci armeel yi wax ko, kon lu baax, parce que fii ku fi nekk da ngaa war a am ladabu, da ngaa war a am ak dal, war a am loo xam ne lii da doo ko livrer n'importe quel kii, doo ko topp di ko wax fu ne. Armeel yi moom fees, te itam comme armeel yi fees na, site amagul, fokk ñu fiy denc ay nit, fokk ñu fiy denc ay nit, parce que nit du jóge ci àll ba ñu defar ko pare, jóge këram, ay doomam wala ay mbokkam préparé ko, ñëw jullee ko, andi ko, nga naa leen delloo leen ko. Loolu moom du nekk. Tant que site amul, dañuy denc ci armeel yi, dañ fiy denc moom. Comme site beneen site bu bees amagul, armeel yi dañ fiy denc quand même. Armeel yi nii la war a mën a demee. Armeel yoo xam ne 52 lañ ko créé, ñëpp fii ñëw, amul du armeelu Pikine, Dakar ñii ñëpp ngay gis ñu ci bari Dakar la ñuy jóge, ñuy jóge fu ne ñëw, am na sax ñuy jóge ci région yi ñu leen di indi fii, parce que seeni maam lañ fi denc. Ñoom tam ñu ne bu ñu génnee àdduna ne ñu yóbbu armeelu Pikine, ñu indi leen armeelu Pikine. Loolu moo tax armeel yi xat, mënul bañ a xat, xat moom mënu ko bañ a def. Waaw, la ca des nag mooy nit ñi ñooy am compréhension ci suñu biir. Ñun population bi nga xam ne dañuy ñëw di denc si ak ñun ñu fi fekk, ñoo war a am compréhension, am ladabu, am fu ñuy teg suñu làmmiñ ak lu ñuy wax ak lu ñu dul wax. Mën nañoo régler lépp ci biir armée yi sans autant ñu koy génne, kenn ku nekk naan lii la dugg fii génn fii, du yoon. Boobu affaire mooy li nga xam ne mooy problème bi ñu war a wax, waaw.
Boo xamante ne ni rëy na, wax nga ko lii, problème bi fii exactement mooy que ni cimetière yi ci boppam dafa xat. Ndax dox ngeen a jox ay jéego waxtaan ak mairie bi pour xool naka ngeen di yokkee espace bi ngir mën a, comme ni nga ko waxee rek, mënoo à chaque fois néew bu ñëwee nga rejeté ko. Tey jii lan mooy solution bi nga xamante ne nii moom ngeen préconiser?
Gis nga, pour yokk armeel yi, loolu yàgg nañ ko programmer, yàgg nañ ko programmer, parce que def nañ fi ay pétition. Pétition yi bi ñu ko defee, dañu leen wax ne képp koo xam ne d'accord nga pour yokk armeel yi, loolu ça fait des années bi ñu ko programmé ak léegi. Pétition yi bi ñu ko defee, kenn ku nekk da ngay joxe sa tur ak sa numéro téléphone. Su ko defee, yow boo nee d'accord naa pour ñu yokk armeel yi, ñu jël ko. Bu ñu amee lu mat 1000 nangam, yóbbu ko préfecture, préfet daal di xool ne lii kat comme mbooloo mu toll nii ñoo ko bëgg, nañ leen ko defal. Pétition yooyu ñu dem ba ci biir am lu ko yàq. La ko yàq mooy dafa am ñu jaar ci suuf di ma ak di man mii sax lañ doon wax, waxuñu kenn. Dem ba ci biir naan Pa Sakho day jël ay numéro ak ci pétition di def ay quête pour ñu yokk armeel yi. May leen loolu lu yomb a réglé la. Pétition yi, ku ne sa tur a ngi ci, sa numéro téléphone a ngi ci, nañ leen woo. Bu la kenn ne Pa Sakho mos na maa laaj 2 dërëm, nga xam ne loolu am na. Ñu dem ba loolu ñi ko ñi ñooña ña ko doon liggéey, ñoom ñu dem a dem ba découragé, bàyyi, ñeneen ñëwaat. Bi ñeneen ñëwaatee jaar feneen, ba léegi dara sottiwul, ba léegi dara sottiwul, parce que dara sottiwul, parce que dañ ko jaarul fi ñu ko war a jaar, fi ñu ko war a jaar lañ ko jaarul. Dafa mel ni affaire yi daal population bi ñoom ñoo ko bëggul, parce que population suñu bëggee dara taxaw ci ñu war koo def, da leen di jaral ña nga xam ne buñ leen, parce que du ñëppay wax ñu déglu leen, n'est-ce pas?
Xam nga, lu ñëppay wax ñu déglu leen. Am na ñoo xam ne mën nañuy wax fii ba suba, kenn du leen déglu. Am na ñoo xam ne bu ñu yëkkatee seen kàddu ñu déglu leen. Mais koo xam ne boo waxee kenn du la déglu, ngay wax kenn du la déglu, parce que jaaroo fi nga war a jaar. Discipline ba matewu ko, xam-xam ba matewu ko, dara matewu ko, ngay dem di wax ay wax yoo xam ne yii kenn du la déglu, moo tax dara du sotti.
Bi tey ji lan la xalaat ci loolu noonu?
Non, ñëw na fi, ñëw moom man xalaatu maire moom, wax dëgg Yàlla, mënu ma koo jëli, xaw ma ko. Mais daal li ma wóor te ma mën koo wax mooy ñëw na fii bi nga xamee ne commission bi ñëw nañu di wax ay yokku armeel ba dem ba ci moom. Ba ñu demee ba ci moom, ànd nañoo ak moom. Bi ñu ñëwee fii la toog ci banc bi, fii la toog ci banc bi. Ba ñu ñëwee wax affaire yokku côté bii, moom wax naa leen ne leen waxu mag la leen wax, waxu mag la leen wax. Te li mu leen wax keroog lu loola xam ne lii fa mu ko teg moom kenn mënu ko faa jëlee. Mooy ah, yéen kat da ngeen wax fii nañ fi yokk armeel yi, da ngeen maa laaj magasin itam bu ngeen di dugal seen i bagage. Magasin nag dinaa jël sama alali bopp tabaxal leen ko, mais quant à fii nag beneen affaire la. Loolu la ci tontu. Maa ngi toog mu ne leen beneen affaire la, beneen affaire la. Mooy kon loolu moom munu koo régler, du compétence am pour mën koo régler. Mun ko wax ne tontu na leen loolu. Ba mu fa jógee moom maire, la mu waxoon ci magasin bi, magasin baa nga ne leen jël na alali boppam tabax na magasin, magasin baa nga ne loolu moom def na ko. La ca des nag pour décision moom, pour nii la xalaat wala laa la xalaat, kooku moom du ma ci wax parce que xaw ma ci dara, voilà.
Déjà mën nañoo jàpp ne yow d'accord nga déjà pour ñu yokk armeel yi.
Ah, bien sûr.
Ndax da ngeen tànn lieu boo xamante ne ni exactement mën nañ fa étendre armeel yi ngir problème bi réglé wu?
Non, xam nga leen dafa am, xam nga leen dafa am koo xam ne yow da ngay xalaat fële ci àll ba, sa xalaatu bopp ngay waxee. Xam nga nit buy waxee xalaatu boppam lu ko neex lay wax, mais su fekkente ne réellement da ngaa jël ay wax teg ko fa nga ko war a teg muy dëgg, day am sësuwaay. Parce que waxu yokk armée li ci côté yi nangam nangam, dugg fii génn fii, ñun ñi nga xam ne ñun tey suñu lépp fii lañ ko defee, suñu enfance, suñu lépp lañ ko defee, dañ daan dem ci dexu meew gii di fa kii lu ñu def ko fa. Ku nekk xam na ne côté bii fu ñu fi yokkee armel, man xaw ma ko. Man xëy na nag am na ñu ko xam, mais man xaw ma ko personnellement, parce que du ma ne kenn xamu ko, waaye fu ñu yokkee ay armel fii man xaw ma ko. Xëy na nag am na ñu ko xam, ñi ko xam nag ñoom nañu dem, nañ ko wone, nañu dem ba ci site ba ñu ne leen fii mën na ay armel, mais man xaw ma ko, man xaw ma ko. Tey laa ci mos a wax sax, tey laa ci mos a wax, ndax lu ma xamul man du ma ko wax, lu sama yoon nekkul du ma ko wax, voilà, tey laa ci mos a wax.
Situation bi critique na. Ñu bëggoon a xam tey jii ndax yow nga xamante ne yaa nekk en charge armeel yi, am na ñoo toogal ngir mën a xool yan solution ngeen di def nag pour régler définitivement problème bi nga xamante ne moom moo di am fii.
Non, xam nga soxna si, gis nga côté boobu, gis nga côté boobu dama cee maandu. Côté boobu dama cee maandu. Xam nga lu tax? Su fekkonte ne ñoom dañoo xam ne man maa fi nekkoon ay nit 93 ba léegi maa ngi fi, su solution amee ñu ne ma ah yow ko soxla nañ la mairie wala soxla nañ la préfecture, ma ñëw ñu ne ma xala loo xalaat ci armeel yi, loo ci xalaat comme ni nga def nii. Ñoom bu ñu ko defoon man dinaa leen wax li ma xalaat ci armeel yi, mais defu musuñu maa ne lii wala la. Damay dégg coow li rek man, nañu yokk armeel yeeg nañu def yeeg nañu def lii, loolu rek laay dégg. Mais amul benn autorité, du maire, du kenn ku ma mas a woo xam ne xam naa ci armeel yi dara, ñu wax ma ne ma yow loo xam ci armeel yi kenn musu ko cee def. Man tam ma du ma déranger wu dem naan kenn lii du ma ko def, xalaatuma ko sax, waaw.
Loolu papa, ñu gis ne dañu nekk jamonoy mbas. Ñu gis ne itam nit ñi ci wàññeeku xaw na takku. Ndax loolu tamit impacté na wala boog dafa am rapport ak problème yi armeel yi tey nu mu feesee nii ak par rapport ak moor yi nga xamante ne ñu ngi koy noté ci Covid 19 bi?
Waaw, mais mën nañu wax mën gis nga affaire décès yi am léegi ak nombre bi mu amee léegi, kooku ça n'a rien à voir avec armeel yi xat na ak armeel yi def na, armeel yi fees na. Loolu moom beneen affaire la. Armeel yi fees na moom, loolu moom wax naa la, tontu naa la ci. La ca des mooy alors Covid bi ak situation bii ñu toll, mënee su ta bañ a wax ne Covid bi la, parce que su fekkente ne yow da nga daan nekk ci armeel yi, ñaari nit wala ñetti nit wala ñeent, lu gën a bari juróomi nit lañ fi rob, ñu ne tey rob yi bari na, nga dem ba di xool yenn saa yi ngay dem une vingtaine, kon am na lu xew, am na lu xew. Kon mënuñu ko bañ a wax ne Covid bi la wala am na lu xew daal. Voilà, foofu la situation boobu moom foofu la toll moom. Y a beaucoup de décès yoo xam ne daawul am. Kon bu amee tey mën nañoo wax ne décès bi kii bi la, Covid bi la wala leneen la.
Wala leneen la. Mais armeel yi xat naa Covid beeg léegi moom beneen affaire la, bokkuñu sax, waaw.
Papa, bu baax a baax ci waxtaan wi, ñu bàyyi rek nga joxe say kàddu yu mujj, bu fekkee ne amoo leneen loo xamante ne moom nga ci bëgg a ajouter.
Non, man moom sama wax mooy lenn: armeel yi, man aw ma fi benn soxla bu dul armeel yi ñu defi ñu teg ko ci yoon. Man aw ma fi soxla, man teg ko ci yoon rek laa soxla. Ñu di fi def li war, ñi fi nekk ñu leen di toppatoo, di leen defal li war, teg leen ci yoon. Conditions yu baax la ñu war a nekkee, parce que tey man ni ma xamee fii ak conditions yi fi ne ak li fi ne tey, mérite ku fi ne ci armeel yi mérité woo nga lu ne, moyen de déplacement mérité woo nga lu ne, parce que liggéeyu armeel dafa metti. Liggéeyu armeel ci boppam moo metti, parce que liggéey boo xam ne amoo samedi, amoo dimanche, même bisu it da ngay dem ba toog sa kër bëgg a tëbës, bëgg a lekk, ñu ne la kar danoo am benn koor, kaay jàppale ñu ngir Yàlla. Nooy def? Da ngay jóg guddi sax, dañ lay woo naa la bu subaa teel am nañu nangam nangam, nga jóg bàyyi sa kii, loo xam ci sa kër dara. Kooku bu fekkente ne mi ngi def dëgg la, am na ñoo xam ne dinañ am compréhension boobu. Man nag, pour man personnellement, man ba ma fi nekkee ba léegi yooyu dérangé wu ma, parce que man musuma dem mairie laaj leen secours, musuma dem ci benn autorité ne ko defal ma nangam, musul am, musul am. Xëy na am na ñoo xam ne sax bëgg nañu ma wax leen sama soxla, mais musuma dem ci autorité ne ko defal ma nangam, musul am. Tey xalaatuma ko, du ma ko def, parce que man li may def dama cee nekk te Yàlla tax. Lu ma ci fekk rek ma xam ne loolu la, mais teguma ko ci benn condition man, waaw. Voilà, loolu nag sama kii personnel la, waaw. Ñeneen laa fi nekkal nag, mais li ma la wax nii sama affaire sama bopp la, sama avis personnel la quoi, voilà.